May déglu ba pare di jënd ay bon di ko tuux fii nii, loolu dafa metti. Nañu dimbali, affaire bande bi ñuy jënd dafa tar.
Mais am na boo yoo xam ni Fall, maa ngi ñëwaat, mais am na boo yoo xam ni Baye Fall nanguwuñu liggéey. Nañu waxante dëgg. Fall, dégloo, dégloo, Fall, dégloo rek, dañuy waxtaan, dañuy dégloo rek, dañuy waxtaan. Am na ñoo xam ne booy nanguwuñu liggéey, te yéen ku leen gis xam ni 20 ans sax amagul leen ko. Comprendre ngeen? Waaw, 19 ans amu ngeen, amu leen ko. Mais tey ji bu fekkee da ngeen nekk ci dëkk bi, bu comme li ma wax waa ji nii, bëgg nekk ci dans de très bonnes conditions te nanguwul leen liggéey tamit, Baye Fall, ci yéen la wala boog?
Non, affaire bi soo gisee ñuy def ni man suma waay mooy loolu noonu, affaire rek këdd yeeg sàcc yeeg man suma waay mooy loolu noonu, du yoon. Dañoo war a def fu ñu liggéeyee jàmbaar barki Seydina Mohamed. Loolu ñu fu ñu liggéeyee moo gën ko waa ak man suma waay mooy loolu noonu, du yoon.
Mais Fall, est-ce que mën nga ma may benn anecdote ci këdd gi nga këdd benn waay, wala kenn may ma ko ci yéen? Lan la la def après?
Lu ma këdd?
Waaw.
Man lu ma këdd, dañ maa jam ay jam yi métti.
Fa la la jam?
Dóor ma ay dóor yi métti.
Ma xool.
Mooy ni.
Ma xool, ma xool Fall, su meekul ma xool. Ma xool, dañuy xool baay ñu nax yéen ñoo far. Mi ngi nii, dañuy xool ñu nax yéen ñoo far. Mais garaawul Fall, garaawul, garaawul, garaawul. Mais loolu taxawal, loolu déjà yow këdd nga doomu jaamur. Gars yi dóor la, dóor la ba nga nooy nepp, te tey taxul nga bàyyi. Lan moo tax ci dóor yu metti yooyu noonu ba nga fa jógee jéem a bàyyi?
Non, instant yi damay bàyyi sax, mais utal lañu fuñ liggéeyee rek. Ñun soo lañu utalee fuñ liggéeyee rek ñu bàyyi.
Mais Fall, yéen du ngeen doyal nag, des fois ñu utal leen liggéey mais da ngeen di bañ.
Non, ñun du ba lañu utal liggéey ñu def lu ñu neex, dem si jeel bi, ñu ragaluñ loolu de.
Ragalu leen jeel?
Barki Serigne Bamba, ragaluñ jeel bi.
Mais yéen seen yaay ak seen papa yi, naka ngeen leen di timmee à chaque fois bu ñu ñëwee ñu dóor leen wala ngeen dugg jeel génn? Loolu naka la leen di def ñoom? Est-ce que yéen a ngi xool loolu di ci conscient?
Ba la ñu utalee liggéey, ba la ñu utalee liggéey, ñu bàyyi sàcc, bàyyi lépp, bàyyi gens beeg tuxi yàmbaa bi, lépp ñu ba ko.
Loolu est-ce que c'est sûr? Yaa ko wax en direct, bu ñu leen utalee liggéey di ngeen bàyyi yooyu?
Bu soobee Yàlla sëñ Fall, boo ñu ko utalee ñu baax.
Est-ce que am nga gel yow?
Waaw.
Am nga gel?
Non. Waxaale sax aw ma ko.
Ah, da nga war a am gel de Fall.
Daa day teew.
Ah, lan moo tax amoo gel? Këdd bee metti.
Teew mooy loolu.
Ah, këdd bee metti.
Day teew. Waaw.
Mais yow taxawal, yow sa ndawaay, yow nan ngay këddee doomu jaamur yow bay jël affaire am di dem yow?
Man du ma jël alalu jàmbur, fajar laa yeew, guddi laay wàcce. Man fajar laay yeew, guddi laay wàcce.
Looy liggéey?
Man du ma jël alalu kil.
Looy liggéey?
Kaar laa yor, wutir laa yor.
Saret.
Fajar laa yeew, guddi laay wàcce. Man fajar laa yeew, guddi laay wàcce, wutir laa yor, Géejawaay laa dew marché bees.
Mais loolu am na, mais jëfandikoo bi ngeen di jëfandikoo.
Du ma la nëbbu dëgg de, du ma fen, damay tux. Tux moom dama koy def moom.
Waaw, lan moo tax ngay tux?
Damay tux.
Lan moo tax?
Sama bëgg-bëgg la, damay tux.
Mais xanaa pare woo pour bàyyi ko comme ça?
Su ma waaw, ñaanaa su ma ñaanaa Yàlla moom, su ma sañoon moom bàyyi ko moom.
Xanaa bëggoo am jabar ak doom ëllëg?
Bëgg naa ko am kay. Waaw.
Kon baax na. Fall, kaay, kaay, Fall, kaay. Baye Daaru ndaw bu. Eh, Baye Daaru. Baye Daaru tuurdel. Tay lay dee tay. Baye Daaru. Baye Daaru. Fall, yaa mel ni yaay staru koñ bi de.
Waaw, bilaay.
Ah.
Gis nga, gis nga, gis nga. Lu yàgg dëgg la. Ñëpp samay xarit lañ, samay rakk lañ.
Waaw, baax.
Waaw, te ñun, waaw, lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Waaw. Sofia.
Fall, Fall, est-ce que du ma delluwaat plateau ñëw ñu gën a waxtaan, parce que yow dama bëgg a waxtaan ak yow lu yaatu, Fall. Waaw.
Waaw, yow mooy loolu, waaw.
Ayca, Ndeye Ndak, Ndeye Ndak, jëlo, c'est bon. Maa ngi ñëwaat ak ñoom léegi nii. Gis ngeen gars yi këpp nañ ma sax café Touba bu tàng, waaye nag mënu cee ñàkk. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi moo demee nii, waaye sant Yàlla rek, parce que fi ñu toll nii, fi ñu ñëw moo ko laaj, mais amul problème.